Ñu ngi am mbégte di ànd ak yéen fii ci jataay bi nga xamante ne bii Sëriñ Amsatou Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad dana ko yëkkati, mu jëm ci wàllu dëkk bi ak li ci biir dëkk bi, te lépp di xotti wormay dëkk bi di Touba. Ca loolu ku ne xam ne taxawaay bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad amoon na ko ci, mu jëm ci wàllu sàmm li nga xam ne mooy ndono li, waaye itam defaraat jikko yi nga xamante ne bii moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne bi ko Yàlla yónni ngir mu defaraat mottaliwaat jikko yi rek moo la woon. Te ku ne xam ne dëkk bi fi ñu toll jikko yi yàqu na, waaye itam nag jëmm itam lu ci bari yàqu na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp, di nuyu bokk taalibe yi, rawat nag bokki murid yi dëkki Tuuba. Xanaa di wax wax ju gàtt rek te tënk ko. Dafa am jamono yi dëkk bi am po dafay bari woon, lu mel ni tëgg ak fecc ak kar ak naan ak yu niroog ñoom. Ba am jëmmi jamono benn julli ajjuma boo xam ni sëñ Abdou Khadir xamul lu muy julli ndaxum tëgg. Ba mu noppee waxtaan ceeg sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad yëkkati kàddoom daal di wax ak njabootu sëñ Tuubaa gépp. Booba ñi fi nekk sëñ Saliou, sëñ Abdou Khadir, sëñ Souhaïbou, sëñ Mourtala ak moom ñoo fi nekk. Mu woo cam sëñ Mbàkke Madina nga xam ne moo koon sët yi, wax ca ak ñoom, doo ko yëkkati kàddoom tere la muy tere. Muy dox ba nëgë ni loolu moom jeexoon na fi tàkk. Bu jeexul tamit wàññi ko woon na, ndax lu Yàlla tere woon de taxul nit ñi ba ko, yonente bi tere ko taxul nit ñi ba ko, sëñ Tuubaa tere taxul nit ñi ba, sëñ Tuubaa tere ko nit ñi di ko nëbb. Mu ne kon alhamdulilah, gannaaw ñee tere na ko mooy waaye ñu ngi koy nëbb rek, sant naa ci Yàlla. Léegi nag dañoo weesu nëbb, dañ koo fisal léegi ba fam nekkoon lu ko rawaat am ci dëkk bi, te loolu nag day xotti arma. Lii nag nga xam ne sëñ bi da koy tere, te lu luy mën a nit womat nit yóbbu ko sawara lay loolu, kon ku ne war na koo bañ. Football kenn terewu ko, loi terewu ko, ci lañuy wax ñoom, waaye sëñ bee koy tere. Dëkk bii di Touba, parité fa ne ñu ngi koy def ci àdduna bi, parité amul Touba. Lu tax? Kàddu sëñ bi. Maire yi bi ñu koy wote, maire yëpp dañ ko wote, Touba wote wuñ ko, ndax lan? Kàddu sëñ bi. Li Yàlla may sëñ bi Touba nag di ba noppi nekk titre foncier sëñ Touba. Li mbooloo mi bëgg, kàddu sëñ bi rek mooy kàddu, ndax mbooloo mi kàddu sëñ bi lañuy dëgg. Moo tax seen loi, kàddu sëñ bi kon mooy loi. Loi mooy lu mbooloo mi tënk ànd ca, loolu mooy loi ci ñoom. Mu ne nag sun loi mooy kàddu sëñ bi. Tere yi nag moom mënta tee ba mu wéy, ndax ñoom état nañ continuer. Lii nag xilaaf ak sëñ Tuubaa la.
Fii ci Touba, waa Safiyatu Aman ñoo jàpp benn soxna bu léttu woon ay mèche. Ñu ngi noonu di dagg mèche yi. Donc mu nekk mbir moo xam ne sëriñ bi da koy tere ci dëkk bi, ñu fekk ko mu koy dagg noonu.
Ne ko seen seneb soppe Seydina Mamad bàyyi Fatima ku mu kal sam bàyyi Seyna boog Roqeya aji ndigal doomi Serigne Cheikh ndigal jaa ngi nii ñëwoon nag biir kër Serigne Mourtala si tuddum soxna Maam Marème Mbàkke mu baax mi. Waaye nag bi mu dikkee ay mbokkam rek la fekk, waa kër sëñ Touba ñi rek la fekk. Te bi mu agsee ñëpp xam nañ ki mu doon, xam nañ fi mu bokk, xam nañ ne kenn rek mooy baayam, Serigne Cheikh Ndigal Fall, moom Serigne Cheikh Fall bàyyi góor, moom Serigne Modou Moustapha Fall. Yow xool lamp bi, soral baa ngi nii, sa maama ngi nii, barke Serigne Touba. Yow fu la neex daagul si biir Touba, borom ndigal.
Ah Maria, kontaan naa bu baax nag. Madame Ndongo, sama xol sedd na guy ci yow. Jërëjëf Balla Issa. Balla Issa bi sëñ Mbàkke Maar tàngal loo tàngam. Billaay Balla Issa bi sëñ Mbàkke Maar jaale batu nag mën naa wéree ko gënal ay xasida moo ko gënal de. Balla Issa bi sëñ Mbàkke Maaram, yàlla na Yàlla bàyyi ak sëñ Muntaxa nga wéetal.
Jëfandikoo jumtuwaay yi nga xam ne day soppi bindub Yàlla, sëriñ baa ngi koy tere. Li ñuy tuddee jokk kawar mu ngi koy tere ak di ko jaay ci biir dëkk bi. Col gu yóodi ak gu wuteeg li lislaam santaane ci ak jullit bu góor war koo sol ak jullit bu jigéen, sëriñ bi ngi tere gépp tool col goo xam ne yiwut.
Jëfandikoo jumtuwaay yi nga xam ne day soppi bindub Yàlla, sëriñ baa ngi koy tere. Li ñu tuddee jokk kawar, mu ngi koy tere ak di ko jaay ci biir dëkk bi.
Balla si bul sëñ Mbàkke maaram, lu yiwut bokku ca de, lu yiwut bokku ca, luy riir bokku ca. Seex Sooy bu ñu bàyyee téere bi dëgg la de. Déggal ñooñu naan di daara yaa ngi ñii bi sama xarita de, waaye ñi bàyyi ko rek.
Jëfandikoo jumtuwaay yi nga xam ne day soppi bindub Yàlla, sëriñ baa ngi koy tere. Li ñu tuddee jokk kawar, mu ngi koy tere ak di ko jaay ci biir dëkk bi.
Ay doomi Seex Sooy bi ji ab personnalité waaye te am maanaa tey sëriñ kese, masàllaa. Sëriñ Ka Balla Yaasin Fall mi nguraan de ci law gànkel biram ngonji damel maa joor. Billaay Balla si bi sëñ Mbàkke maar ba jaale ba tu nag mën naa wéree ko gënal ay xasida moo ko gënal de. Balla si bi sëñ Mbàkke maaram, Yàlla na Yàlla bàyyi ak sëñ Muntaxa nga wetti lu ko.
Jëfandikoo jumtuwaay yi nga xam ne day soppi bindub Yàlla, sëriñ baa ngi koy tere. Li ñu tuddee jokk kawar, mu ngi koy tere ak di ko jaay ci biir dëkk bi.
Ah Maria, kontaan naa bu baax nag. Madame Ndonga, sama xol sedd na guy ci yow. Jërëjëf Balla Isa. Balla Isa bi sëñ Mbàkke maaram tàngam loo tàngam ko ndey Seex Abdu Lahat sa bàyyi, Sëriñ Fàllu Seex Moodu Mustafaa sa bàyyi. Balla Isa bi sëñ Mbàkke maaram mosoo wéet. Jërëjëf Balla Isa. Ki bëggut bur yu Balla Isa.
Jëfandikoo jumtuwaay yi nga xam ne day soppi bindub Yàlla, sëriñ baa ngi koy tere. Li ñu tuddee jokk kawar, mu ngi koy tere ak di ko jaay ci biir dëkk bi.
Waaye ati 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 ku ko nar a fekk, ku ko nar a yàq, Yàlla bu ma ko fekke. Yàq paase na sax. Yaaral. Kon baax na. Jërëjëf Mbàkke. Ay waay Balla Isa.
Jëfandikoo jumtuwaay yi nga xam ne day soppi bindub Yàlla, sëriñ baa ngi koy tere. Li ñu tuddee jokk kawar, mu ngi koy tere ak di ko jaay ci biir dëkk bi.
Kii soxna sëñ bi la, sëñ bi jiite xuddaamu soxnaama ngi nii. Lii ci koor gi la woon. Aw kay def tay baasam mu ne muut wàcce sa baam def benn kër ci wi sama day seet. Gis nga gaz bi mu def ci dënd bi, gis nga gaz bi mu def ci dënd bi, entreprise bi mu teg foofu noonu nga xam ne gaz la dangay jàkkaarloog wey.
Ma réew, nuyu naa leen, nuyu naa leen di ñëpp, di ko commencé ka jiitu ba ci imam. Waa gis ngeen waa ji terelu de, ñi nga xam ne ñooy wax, ñooy créer ministre yi pour ñuy jàpp baadoole yi di leen dóor. Gis nga moom ni ko jabaram di tegale ndékki ak añ. Nii daal mooy maanaam deux poids deux mesures bi am suñu réew. Lii ñu war a toog ñun ñëpp sénégalais yi di ay gor, ñuy seetaan ñuy bunduxataal ay taalibe ak i baadoole, di leen dóor, di leen jàpp te dagg seen karaw. Te ñoom ñi koy tere, gis nga leen, ñu ngi nii. Gis nga nii lañ leen di tegalee. Li ñuy tere biir Touba yëpp yëpp yëpp, boo duggee ci seen biir kër yi, seeni jabar ak seeni njaboot ñoo koy def, ñoo koy def ci mbedd mi. Voilà, bu dee musique ñoo koy déglu, bu dee xeesal ñoo ko fa daq, bu dee greffage ñoo ko fa daq, salon coiffure yi fa nekk ñoo ko moom, boutique cosmétique yi jaay xeesal yépp ñoo ko moom, pharmacie yi jaay produit yu baaxut ñoo ko moom, lépp loo xam ni stupéfiant bu ñuy tere ci dëkk bi ñoo ko fay def. Xotti war may Touba naan sàngara la, naan sàngara xale du ko def Touba parce que amuñu luñ ko jëndee. Xotti war may Touba drogue la, drogue xale baadoola duñ ko def parce que amuñu luñ ko jëndee. Xotti war may Touba faux billet la, faux billet baadoola ak ku ragal ku amul fit du ko def. Loolu ay kilifa koy def, te kilifa su ma ko waxee du ci ay at, ci ab sant la. Donc xotti war may Touba taalibe yi duñ ko def. Ci moment boo xam ne ñu ngi créer ay ministre, ñuy tëkku nit ñi di leen jéem a gën a tiital pour ñu gën leen a ragal, ndax àdduna bi pour nga yilif ay nit il faut nga am ñetti xam-xam. Benn xam-xam ci diine ju ruqe lool ju kenn xamul, te léegi diine ñëpp yeewu nañ ci ndax YouTube loo bëgg a xam ci diine l'islam da la koy wax. Bi ci des mooy ñaareelu xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu nasaraan bi. Force nga jàng ko, am diplôme yu rëy rëy, mën a faj-faj mu méttee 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 méttee, wala nga dem ci jaww ji di ñëw gannaaw di créer capsule, di dem di tibb ca gàncax ga ca jaww ja, indi ko explorer ko comme ni ko américains yi defee, di créer ay vaisseau ki navette, di naaw di dugg ci biir xur yi ci jant bi di ñëw. Su ko defee nit ñi mën laa respecter. Loolu amuñu ko. Bi ci des, il faut nga am xam-xam traditionnel boo xam ne da ngay wax loo xam ne binduñu ko ci benn livre, mu mel ni xam-xamu Cheikh Thiam, nga xam ni saa yoo waxee nit ñi sentir seen bopp ci li ngay wax, dugg ci seen biir xol. Boobit amuñu ko. Kon nag leen lañ mën a utiliser pour noot ñu muy doole, ñuy jël ay baadoola comme ñun ñoo xam ne dañoo naan seenu yuur, dajale leen ñuy wër di ñu dóor. Loolu dong mooy li am.
Gars yi, Sénégal il faut ñu àndandoo, ñu jóg, ñu xeex lii. Ñi ay golo lañ bëgg a jàppee nit ñi.
Asalaamaaleykum waa Cheikh Thiam, na nga def mbaa yaa ngi ci jàmm? Na ngeen def naka suba si? Xam naa ne yéen fa of suba teel la ci yéen. Waaw, li nga wax de dëggati la de, dëggati la de. Maanaam ñii jàpp wuñ nit ñi ay nit de, ay golo lañ leen jàppe de, jàppe wuñ leen ay nit de. Bul sax sonal sa bopp. Képp ku jàpp na dañ laa jàppe nit, li nga yor ci sa loxo lañ soxla rek, mais heure buñ ci paree pare nañ ci yow. Léegi nee naa la man kenn ëpp ma expérience ci yoon wii, ndax kenn gënuma ci woon a dof. Kon bu ma demee ba Yàlla ni murit liñ muroon ci sama bët yi, xam ngeen ne man bu may wax moo tax groupe yi bari dañ maa soxla. Yow mii dañ laa soxla di, parce que lu tax mooy da am nga xam-xam ci yoon yi bu baax a baax a baax. Dañ laa soxla ci guerre bi, dañ la cee soxla. Waaw, parce que guerre bii ñi ko war a xeex buñ ko xeexut, lu mu yàgg-yàgg suñuy doom ak suñuy sët ñoo yow dina ko xeex ba pare dinu saaga nag, naan suñu maam yi ñoo ko fi bàyyi woon. Kon kay nun nan ko fexee xeex ba la ñu àgg foofu. Gis nga nun xeex bi ñu xeex, bu fekkoon suñ paa yeeg suñ maam yi yow woon nañ, kon nun nëga ni duñ ko xeex. Kon nun noo ngi ci beneen level, kon beneen level lan war a na nekk. Waaye du lii moom, xeex bi moom waruñu ci woon a nekk. Dëgg dëgg xeexub développement, am indépendance totale ci sunum réew ak am diine l'islam authentique ci Sénégal, Yàlla xam na ne waruñu ci woon a bokk. Nun dana war na ñëw fekk xeex boobu daan bu yàgg. Loolu lan war na ñëw fekk. Non, malheureusement ça n'a pas le cas. Nun ñin fi bàyyi, lin fi bàyyi xeexuñu woon dara, paas ñu woon, puus ñu woon. Ñin fi bàyyi ñun, ñin fi remplace suñuy bàyyi suñuy maam, xeexuñu woon, paas ñu woon, puus ñu woon. Ñoom bañ ñu woon dara, amuñu woon lu ñuy bañ, dóoruñu fay wuñ. Ñoom mus ñoo dóor, mus ñoo fay. Moo tax tey nun suñ combat bi du mën a yomb. Nun danañ xeex ak diine, danañ xeexal réew mi, mënut a ñàkk, parce que ña ko war na xeex xeexuñu ko. Kon nun buñ ñëwee danañ ko xeex, fokk nu xeex ko. Nan fexe nag ba jëlee ci ndam ba nga xam ne ëllëg suñuy doom ak suñuy sët bu ñëwee danañ ne gàcce ngalaama suñ baay, gàcce ngalaama suñ maam. Nun kat loo xam ni suñuy maam maamaat échec nañ ko, ñoom fexe nañ ba réussir ko, mooy xeex ba amal nu indépendance totale. Léegi nag nan dem ci level bu bees bi, dugg ci beneen level. Nun loolu la ñuy créer noonu.
Waaye man photo bi benn jàngat laa ci am boo xam ne daal gis naa ne ñoom ña ngi koy tere, te fii li photo bi ba ne dafa mel ne maanaam nit kuy taxaw di digle cangaay la te moom sanguwul. Photo bi benn jàngat kese laa ci gis man. Waaw, li ci des nag moom bu ma ci duggee rek dugg ci lu ma xamul, mooy ne ñi fa toog ñooñu xaw ma ay maxramam lañ, xaw ma duuñu ko. Waaw, xaw ma loolu lañ ci moom, xaw ma duuñu ko. Waaw, daa mel ne am na keneen ko toog ci wet gi à part pa bi. Mais li nga xam ne ñoom dañ koy tere foofu ci dëkk ba, te mu doon loo xam ne duut lu dagan ci biir, duut lu dagan ci biti, mooy lu mel ne greffage beeg mees bi. Boo xoolee ndaw si dafa mel ne dafa tagal, xaw ma périg la sol, xaw ma dafa meeso. Waaw, man daal loolu laa ci jot a nemmeeku comme loo xam ne lii moom amul biiru néeg, amul biiru bitim néeg moom, loolu moom dafa baaxul moom. Waaw, nee nañ leen bu baax. Waaw, mees bi daal moom moo ci coow li, waaye li mu soxla nangam yooyu moom bu fekkoon ne mook jëkkëram la moom am nañ ci droit ñoo xam. Waaw, nuyu naa leen, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, mbokk mi yow mi ma cross ab audio indaale ko. Yaakaar naa ne bu fekkente ne képp ku bëgg a jàngat te sam jàngat nga teg ko ci lislaam te teg ko ci maanu, yaakaar naa ne lii nga ci jànge rek la ci war a nga ci war a jànge. Ndax bu dee dënn biñ xotti ba ween yi feeñ, kooku loolu suñu yoon nekku ci, ndax ci néegam la nekk, kooku wii privéem la. Waaye nun li nu ci itteel mooy la tax ñi jàpp ay nit ak a dóor, muy ay mees ak xeesal. Te ñoom comme li nga wax, te ndaw si ku ne xam na ne dafa tagal ba Yàlla may ko jàmm. Leneen la ca des nag, nee naa ñun ñëpp defe naa ne loolu lañ ci jàngat, parce que vie privée jàmbur kenn du ci dugg. Ni mu toogee nii famille bu confortable la, waaye nag famille bu confortable ci kaw loo xam ne dafa araam, dafa araam. Waaw, parce que ay mees ak yooyu l'islam moom wax dëgg Yàlla mënu koo daganal, daganalu ko fenn. Bu fekkoonte ne bii may si génn na ci, kon yaakaaruma ne sax vidéo bi kon dinañ ko partagé ni ñu ko partagé, yaakaaruma ko. Bu fekkoon ay mees amu ci woon, ay greffage amu ci woon, prix luy jar ay 200 et quelques mille, bu fekkoon amu ci, man maa ngi jàpp ne boo sàgganee vidéo photo bi du am sens, kon kenn du ko partagé. Parce que lu tax mooy nu mu toogee rek Nit mën naa toogee nu ko gën a jegee sax ci biirum néegam ak ay ak soxnaam. Te loola itteelunu, loolu du nu itteel, war noo itteel. Nun li nu itteel mooy li ñuy tere ñoom di ci dóor ay nit ak di ci toroxal ay nit ba pare ñoom ñu di ko def, loolu nu ci itteel. Bon, waaye nag bu dee tere yi ñuy tere ci Sénégal yooyu ay nit ñoo ko tere, du état moo ko tere. Bu doon état moo ko tere war na caa mën a teg ay daan, te Sénégal atte woo wuñ ci diine. Kon tere yooyu sax waa Sénégal ñoo leen ko war a mën a nangul, ndax tere yooyu maanaam lan la tax ñu war leen koo mën a nangul mooy réew mi di atte woo ci lislaam, te réew mi atte wut ci lislaam. Kon képp kuñ ci daan dañ laa ëpp doole rek, waaye réew mi atte wut ci lislaam. Ñoom maa ngi defe ne li ñu waroon a def mooy ñoom fexe ba jub rek, fexe ba jub rek. Li arab di wax wa axbaro bi anna al istixaama nihayatin salaaha wal kiraama. Ab julit daal li jafe ci li doon kiraama ci moom mooy fexe ba jub rek. Fexe woon ba boo duggee ci dëkk ba ñoom seen kër yooyu koo fa dugg, koo ku ñuy wax ci aw turam na moo xam noo ko mën a tudde, xalifa général, porte parole, noo ko mën a tudde ci seen tur yooyu. Boo demee këram koo fa gis day muuru, koo fa gis du teg gerefaas. Waaw kay, kon keneen ka fay ñëw dana ko sóoraale. Defe naa jëruñu di ko wax, jëruñu di ko tere, parce que da nga xam ne fii ay jullit nga fekk yoo xam ne nii dañoo gëm yàlla, gëm yonent bi, de jàng alxuraan ba xam ne yàlla dafa wax ne laa na laa waasilatu wal mustawsilatu. Defe naa noonu la bu ma jëwul. Yàlla rëbb na ku yokk ak ka koy yokkal. Waaye ñee wax bi yëpp maanaam ñoom seen bànneexu bakkan, ndax liñ lay tere moom la ñuy def ci seen biir kër de, liñ lay tere moom la ñuy def ci seen biir kër. Kon ñooñu seen tere munta dafa, maanaam dafa munta ko am cohérence. Ñoom li ñuy def dafa amul cohérence, parce que bala ngaa tere kenn, bala ngaa jubal kenn, fexeel ba jub yow. Bala ngaa jubal kenn, fexeel ba jub. Waaye yow juboo ba pare bëgg a jubal nit ñi ci mbedd bi, non non, loolu mënta nekk. Ñun lan la ñu doon wax ñun ci groupe yi ma ko gis ma bokk ca, lan lañ fa doon wax mooy maanaam tere yi ñuy tere ci dëkk boobee, te kooku yi bokk ci ña koy tere ba pare ndaw si teg ay périlam yu baax, tay baasu bu jekk. Maanaam tere yi nun moom la ñuy wax, tere yi la ñuy wax, ci la ñuy wax. Xam nga li ngay tere yow yaa ko war a jëkk a bàyyi, te ñoom dañuy tere te tere ay péril ba pare te ñoom ñoo koy jëkk a def. Ñun ci loolu la ñuy wax. Waaye toog ci kaw lalam ci biirum néegam, kooku moom ak soxnaam vie privée la. Kooku defe naa ko am xam-xam doo ci wax. Bo xam nga lan la ñu war a wax mooy laa nat laa waasilatun wal mustawsilatu. Defe naa noonu la bu ma jumut. Yàlla rëbb na kuy yokk ak ka koy yokkal, te moom dafa yokkulu ay kawaram. Waaw, ñun ci loolu la ñuy wax. Ak fu mu mën a nekk nag, am na groupe ma nekk sax ñu naan ndax biir Touba la nekk ak fu mu mën a nekk, parce que ñoom ñoo wax ne ñoom dem nañ ba wut Touba Afrique du Sud, Touba Italie. Kon ñoom fépp fu ñu nekk seen Touba la. Kon dañoo war a défendre la ñuy défendre Touba lañ war a défendre foofa. Mbaa boog man ci man sama déggin man groupe yi ma bokk yëpp lii laa fay wax mooy paccal bi ndaw si paccal ak yooyu yëpp suñu yoon nekku ci buñ ci wax, parce que loolu seen vie privée la. Li ñuy wax mooy li ñuy tere di ca dóor ay nit, di ca toroxal ay nit te bàyyi wuñ ko, ñun ci loolu la ñuy wax. Waaw.
Gis ngeen soxna si, xaw ma nu mu sant ko, moytu Jóob la sant. Ñuy dagg meesam léegi ki sant Mbàkke mi ngi ne moom di meesu di jaagar jaagar yi. Sama gaay ñii jiwuñu de.